Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di am mbégte bu baax, di wax ne ñi ngi fii tey ci waañu kër Serigne Mbacke Kanni gi, tey ci 19 novembre, ci màggalu Serigne Mbacke Kanni gi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Touba Kodialé Bousso. Ñu dénk ma waañ wi, ma ànd ak samay kilifa Serigne Ousmane Bousso ak Serigne Moustapha Khady ak ñi nga xam ne ñoo ànd ñun ñëpp nekk ci waañ wi. Tey nag programme waañ wi ni mu doxee mooy bi ñu xëyee taal nañ fi li toll ci 45 mbana ngir waajal gani Serigne Mbacke Kanni yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko fu nekk ci Sénégal ngir ñëw. Sët yi itam ñëpp ñu ngi ñëw ngir bokk ak ñun liggéey bi. Programme bi ni muy doxee mooy bu ñu xëyee dinañ taal, dinañ defar ay ndékki, ay caagi ngir gan yi, ay laax ngir gan yi nga xam ne ñooy ñëw ci màggalu Serigne Mbacke Kanni gi. Buñ ci paree itam wàllu añ yi dinañ taal toll ci 45 mën a comme niñ ko waxee léegi. Buñ ko demee ba waxtu julli tisbaar ba noppi ngir ñu mën a yóbbu gan, ngir buñ jullee tisbaar ba noppi ñu yóbbu ko ci kër yi nga xam ne fi la gan yi nekk, berneel leen, teral leen. Buñ paree itam dañu jubluwaat itam ci reer yi ngir mën a waajal gan yi bu baax a baax. Reer itam war nañoo taal su toll ci 20 petit 20 mbanay reer. Loolu lépp itam ngir berndeel gani Serigne Mbacke Kanni yi nga xamante si ni fu ne la nit di jógee. Waañ wi itam bokk nañ ko ak ay soxna yoo xamante si ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Soxna Maam Jaxat Bousso mi nga xam ne moo jiite soxna yi ci daayira Serigne Mbacke Kanni, moo jiite sët Serigne Mbacke Kanni yu jigéen yëpp. Ñu nekk ak suñuy bàjjan ak suñuy maam, soxna Maam Ami Mbacke moom Serigne Bassirou, bàjjan Khady Bousso, soxna Khady Mbacke. Waaye ñu ngi ko ànd ak soxna Ami Ndiaye moom Serigne Jili moom Serigne Cheikh Bousso Serigne Mbacke Kanni. Ñoom ñëpp rek ñu ngi fi ngir dalal ak berndeel gani Serigne Mbacke Kanni yi nga xamante si ni fu ne la ñuy bàyyi ko. Waaye nag ñu ngi ko ànd ak ay daayira yoo xamante si ni ñii ngi jógee Touba Sora, ñii ngi jógee Touba Darou Marnaan, ñëpp nga waaye ñëpp dañoo fekk si itam sëti Serigne Mbacke Kanni yi nga xam ne ay jàmbaar lan lool lool lool, ndax démb barki démb ba léegi ñi ngi fi di waajal màggal gi, ci jàmm ak salaam ngir berndeel ak teral gani Serigne Mbacke Kanni yi nga xamante ni fu ne leen bàyyi ko. Lii daal mooy nga xam mooy programme waañ wi. Ñu ngi sant bu baax, di am mbégte bu baax, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla lépp li nga xam ne ñi ngi ko fi ñaan Sëriñ suñu borom nangu ko te jotale yool bi Serigne Mbacke Kanni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taala wa barakaatuh. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziar, di leen baalu xaq bu baax a baax. Ñu ngi taxaw Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Fallou Moussou Souhaïbou. Ginnaaw Serigne bi ñu leen nuyoo, di la dalal fii ci sa dëkku maam bi bu baax a baax. Kon xam naa ñu bëggoon am ak yow benn interview bu ndaw rek ci bis bi nga xam ne moom la ñu màggal seen maam jooju Serigne Mbacke Kanni. Ñu amoon ci bëggoon ci am benn jàngat bu ndaw rek suñ bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi delloo nuyoo bi ak siyaar bu baax, di am mbégte mu rëy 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 ci fekke bis bu mel nii, ndax dañuy wax ne wa inda dikri saalihiina tansilu rahma, te moom li mu doon ci Sëñ Tuubaa, sëriñ bi ci boppam moo ko seereel. Sëriñ bi moo wax ne moom nangu na li mu doon ci moom, te mooy ab taalibe. Yaakaar naa sax mooy bis bi ñuy màggal, bis bi ko sëriñ bi seere la woon. Loolu nag dara féetewu ko kaw. Waaw, ndax am na kilifa gu mag goo xam ne sëriñ bi doon na bindulu ab bataaxel bu jëm ci moom. Kami binduloo bind ne ayyuhal muridu sadiq. Sëriñ bi ne ko faral, faral sadiq yi ku la wax ne moom la, yemal ci al ayyuhal muridu rek. Gannaaw nag moo nangul boppam, seedeel ko ko boppam, loolu doy na sëkk ci lu ñu war a seede ci moom. Mu doon ko takkook sëñ bi ci li nga xam ne sëriñ bi mënu ko woon a ñàkk ci boppam, te mbokk rek war ko koo defal, daana ca féete sëñ bi di ko defal ci yu bare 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 yoo xam ne ku ko doon tudd du jeex. Bokk na ci it yiñ mën a tegtaloo ci doyloo gu ko sëriñ bi doyloo woon. Am na ci kenn ci ak njabootam, yaakaar naa Cheikh Abdoulahi la, sëriñ bi boole woon na ko moom. Waaw, te sëriñ bi ñoom njaboot googu dafa wax ne ñoom ñëpp ku ci ne ba ko boroomam joxee rek la ko teg ci loxol boroomam. Kon képp kum tànnaat doyloo la ci ab liggéey, wóor na ko ne kon lim def ci yow mi ngi ci yow te sàmm nga ko. Loolu mooy li ma waxoon Sëriñ Amsatu Jaxate rek, bi mu koy jox ñoom Sëriñ Souhaïbou bi, dana ko mën aadowuma di jël ay doom leen jébbal ay nijaay ak baay, ndax ku ma am jox naa la Yàlla, waaye daa am lu ma defoon ci yow te sàmm nga ko te yàqoo ko, te ma xam ne man nga koo def ci ñoom, moo tax ma bëgg nga jox ma. Kon nag bu ko doyloo, loolu rek la xam ci moom, moo tax mu def ko. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax sëñ Cheikh Mamadou Fadal mi, moom sëñ Abdou Latif, moom Mamor Diarra, di jarbaat ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Sëñ bee ko yabal, ndax bi bis bi waaj a ñëw, Cheikh Mamadou Fadal Bousso mi yabaloon na lenn ci ak njabootam, ma ànd ak ñoom ñu dem fekk sëriñ bi tiib, leeral ko ko, mu am ca mbégte lool, wax ko it taxawaay bi muy taxaw fii ak dekkal gi mu dekkal dëkk bii nga xam ne ci ndigalul Sëñ Tuubaa la fi ñëwee woon, liggéeyal fi Sëñ Tuubaa ba làq fi ngërëmam, ni mu ko dekkale ak taxawaay yi mu fi am ba ci jumaa ji mu fiy def ak bis bii ni mu ko indiwaate fii, yëpp leeral nañ ko, mu am ci mbégte mu rëy a rëy. Moo tax bi bis bi ñëwee, Sëñ Fallu li muy ñàkk-ñàkk ak jot ak yitte yi la muy bari bari, teewut mu yittewoo ko, wax ko ne ko mu ñëw teewal ko fi ngir loolu. Seere it pas-pasu Sëñ Fallu ak yitteem, xam le ne xam na ko bu yàgg yàgg, te ci pas-pas ak yitte rek la ko xam. Di ñaan it mu yàgg lool, yàgg fee liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàgg fee liggéeyal Sëñ Mbàkke ba làq fi seen gërëm. Waaw, bis yu mel nii nag li ci am solo rek mooy lu mel noonu, di fàttaliku seen jikko yooyu ak seen taxawaay yu rafet yooyu, di ci roy, ndax suñ borom kat daa am lum ñu garanteel loo xam ne buñ ci sukkandikoo rek dem mën nañoo yomb. Wallazina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim. Mu mel ne kon santuñu sax ñuy jëf seeni jëf wala ñuy taxaw seeni taxawaay, waaye nañ leen topp rek ci gëm ak pas-pas. Suñ ko defee rek mu yéegal ñu ci ñoom. Loolu tawfeex ju rëy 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 la. Waaw, yàlla nañu Yàlla gën a dimbali te wommat nu te gàttandunu ak tawfeexi Sëñ Tuubaa ba li ñu yéene ci ñoom yëpp ñu mën koo àggale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jëli di mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen dalal ci ñu fekk ci fii ci njabootuk Sëriñ Moussa, Sëriñ Mbacke Kanni Bousso, ñu fàttali ko seen ñu Toog ak kenn ci njaboot gi, ñu war koo laajte. Ginnaaw bu ñu ko joxee mu nuyoo ba pare, ñu laaj ko lan mooy sababu bis bi ak lenn ci ak dundam ci suñu maam ji baax jooju ñuy fàttali ko. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di delloo am nuyoo bu baax, di leen ziyaar bu baax. Tey am mbégte lool ci tey santaat sunu borom bu baax, ñaan gi nu ko naanoon fekkewaat bis bi mu may nu ko, noo ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaan ñu fekkewaat at yu bare bari. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ginnaaw kon waxtaan wi ñu ngi ci ànd ak Rafah TV ak Alxadimiya ak Média Act, kon ñu ngi leen di dalal ñoom tamit ci pàkk boobu sell bi. Kon sëriñ bi, bu ñu bëggoon a xam lan mooy sababu su màggal gi, lan nga ñuy tontu ci, lan nga ñuy jox ay leeral ci loolu?
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Baye Sëriñ Bousso ci laaj bu am solo boobu. Noo ngi jiital njëkk loolu di ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llah wa raxaa, ñaan sunu borom mu gën koo dëgëral te gën koo wéral. Di ziyaara bu baax ak a nuyu Sëriñ Bousso yi Bousso ba ngaaj xalifatu Bousso bi, ko ñaanal moom itam saa borom dolli ko fi bàyyi te wéral ko. Di ziyaare it kilifa dëkk bi ñu nekk di Sëriñ Fadilu Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, mi nga xam ne mooy kilifa Touba Kojale Bousso gi ñu nekk. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara te di ko ñaanal itam sunu borom dolli koo bàyyeek noonu bu baax te dolli koo wéral, ba yéene yim yéene ci liggéeyal ko koy juróom wu tedd wi, yéene koo liggéeyal dëkk bi, sunu borom gën ko ci dimbalee ba mu àggale ci lu kawe njortam tan ànd ko moom. Di yëkkati kàddu itam ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy bisu Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Kenn nattalu ne Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ci kàngami murid yu mag yi ci la bokk, ñi nga xam ne bi ñëpp di joxe Sëriñ Tuubaa ci ak njëlbeen, kenn jiitu ko ci woon ci baatin, waaye kenn jiitu ko ci zahir. Bu ma waxee kenn jiitu ko ci baatin, mooy Sëriñ Bousso be moo jébbale woon njabootam gépp njëkk dara. Comme ñoom bi ñu yeesalawaat Cheikhul Khadim di ko joxaat seen bopp, bi ñu demee ba xàmme gi gën a wér, nañ ko ko waxee woon ak lam leen wax, loolu rek loolu la ñuy confirmé waat. Waaye itam joxewaat seen bopp zawahir gi, su ma ko waxee mooy bi ñëpp joxe seen bopp, noonu la joxe boppam di def ci taalibe yëpp di def. Ndax la ko yee, la ko gën a yee gannaaw bu ko su ndimbalal Yàlla ak ndimbalal sëriñ bi, mooy dafa dégg waxi Sëriñ Tuubaa jam waxoon ne du ma nangami kenn, mooy du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma màggi kenn. Moo xam ne kon léegi mboolem fànn yi sëriñ bi am ci wàll yëpp it duggaale na ca loola. Moo waral mu joxoon boppam sëriñ bi jox gu dëgër dëgër, ndax xam ne sëriñ bi lim yor day am lu ciy jotale nit. La ciy jotale nit nag moo tax moom mu ñëw def ne ñëpp, ndax la ciy jotale ku def noonu mu mën a jot ci cër boobu. Loolu kon bokk na ci la taxoon mu jox boppam gannaaw jox gu yees gi waahir, gannaaw jox gu jiitu gi nga xam ne seen waajur joxoon na ko Sëriñ Tuubaa njaboot gépp, te waxoon leen ne mboolem loo xam ne Sëriñ Bousso bi jur na ko rek, ndab lu set la loo xam ne jox na ma ko. Ñuy ziar bu baax itam, xam naa dañuy def istidraak ci loolu Sëriñ Babacar Bousso mi nga xam ne mooy kilifa kër Baay Sëriñ Bousso, di ko ñaanal suñu borom moom itam mu dolli ko bàyyi ak ñun baax, di ziar baax jëwrinam ju baax ji Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo ko fi nekkal leen ak njaboot gépp. Sëñ Mbàkke Kanni nag buñ ko dee màggalal, li jar ñu màggalal ko, anam yi ci daje ngir ñu war ko wooteel màggal gi bari na ci bis, waaye dañ cee tànn boo xam ne ñu bari moom lañ doon wër Sëriñ Tuubaa séeral leen ko ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, te ñu ci bari ba niñ demee njort lu rafet la, waaye sëriñ bi bari na si ñoo xam ne ci zaahir jàkkaarloo wut ak ñoom ne leen nangul naa la, wala mu ne la taalibe bu dëggal nga.
Moom nag wax ko ko Sëriñ Tuubaa waxoon loolu, wax ko ne ko sëñ Mbàkke sama taalibe bi, sëñ Mbàkke murid bu dëggal bi, bi nga xam ne murid saadiq la. Bis bu ko Sëriñ Tuubaa waxoon loolu, njaboot gi bis boobu la ñuy dàkk xam ne kat bis bi day mel ne lu waay doon wut ca bis boobu noonu, buñ la ko waxee rek mel na ne amee nga ca lépp. Moo tax kon bis boobu ko Seexul Xadim seeraloon loolu, ñu jël ko ngir màggal ko bis boobu, waxi Sëriñ Tuubaa jooju mu ko seeraloon loolu ci wax jooju mu tolloo woon ak waxtu yi ñu nekk. Kon nag loolu kon buñ dee xool bokk na ci li nga xam ne mooy sababu màggal gi. Bu fekkee ne it jëmmi dëkk bi ñu nekk di Touba Kodialé Bousso, mi ngi ko sancoon ci nekk ak Cheikhul Khadim, ndax kenn nattabliwul ne moog magam sëñ Masamba ak ay rakkam ñoo làng ci seen dëkk yi. Boo rombee Daarul Xadim yaa ngi ciy teg Kodialé Bousso gi nga nekk, boo rombee Kodialé Bousso yaa ngi ciy teg Tawfeex Bousso, Jajj Bousso it mi ngi lay féete sa wetu penku. Kon loolu rek li muy firndeel mooy ñoom wet yi Cheikhul Khadim moo leen ko féetale woon, ndax kenn nattabliwul ne kenn ci kàngami Serigne Touba yi, am na ñu ne Cheikh Ibrahima Fall la nee na woon wet gi mu gën a taamu ci dëkk bi Serigne Touba daf koo jagleel ay bokkam, muy wet gi ñu nekk nii. Kon loolu lay gën a dëgëral rek, wane ne daal bis bi nag anam yi ni ma ko waxee léegi, anam yi tax ñu war ko màggal bari na. Dëkk bi it sanc gi ñenn ñi ñu ngi koy nattale ne 1918 la, ñenn ñi ne 19. Am na sax kilifa gu mag gu ma wax ne ma ci jeexantalu 18 bi la, waaye lu mën di xew daa xalaa kulli xaal ci diggante 18 bi ak 19, nga xam ne bi sëñ Massamba sañcee Daaru Xadim ci 13, ñoom ñu ngi sanc, moom mi ngi sanc 18 fii ci Touba Kodialé Bousso gi nga xam ne nekk na fi ak sëriñ bi juróom-ñaari at yu tegal ay weer ci sanc gum sancoon dëkk bi. Kon nag daa fi liggéey, di fi boole, di fi jàngale ak di fi bay lu ñor. Day wax ne bala ci kenn di mos dara nañ ci wut lu sakkan yóbbul ko sëriñ bi njaareem. Sëriñ bi dana ko gis ba mos si ak mus si amul ko si, waaye day wax ne balay dara di dugg ci gémmiñu kenn rek na dugg biir njaareem, ndax ci pas-pasam bu sell daa gëm ne lépp lu dugg njaareem ak lu fa dugg lépp Yàlla mën naa may sëriñ bi mu xam ko. Moo tax kon loolu pas-pas boobu ba ku ñu wax sëriñ Abdou Dia wax na ne dagge nañ fii ci jamono sëriñ bi mbool ak ñebbe ba tey yóbbu ko mu dugg biir njaareem bala ci kenn di mos bi. Sëriñ Abdou Dia ñu gënoon koo xam ci njata. Loolu it kon firnde la ci lii may wax nii, man ci làmmiñam laa déggee mu wax loolu ne balay daray xew wala balay kenn jëfandikoo dara day wax ne nañ ko yóbbu njaareem ba sëriñ bi ba mu dugg daal biir njaareem ba noppi. Sëriñ bi dana ca mos ak du ca mos, nee na loolu ñorutoon sëñ Mbàkke, waaye na dugg biir njaareem rek ba noppi la ci kanam.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu ci sëriñ Mbàkke Kanni. Leeral na ci moom am solo gu am solo ak dundam, ak leeral na itam dëkk bi ci anam gi mu ko sancee ak waxtu bi mu ko sanc. Kon sëriñ bi dañuy ñëw ci màggal gi, naka lañ ko war a dundee, nan lañ war a màggalee bis bi kon?
Waaw, bis bi day anam yi ñu ko war a màggalee mooy anam gi ñi màggalee ci bis yi nga xam ne bis yi ñu fàttaliku yu gaa yi bàyyi gaa yi baax yi defoon la bokk. Ndax alquran mi ngi ñuy wan ne mi ngi ñuy wax wa dhakkirhum bi ayyaamillah, yi dañ koo jàppe ci bis yooyu la bokk. Ayyaamillah yi nag bis yëpp bis suñu borom la, waaye dafa am bis yoo xam ne bu ñëwee benn góor Yàlla suñu borom joxoon ko ci ndam wala suñu borom defaloon ko ci ngërëm yoo xam ne ca bis boobu la ko seereel na am na ci ngërëm, comme lu mel ne bis bi, ndax ngërëmul sëriñ bi mooy ngërëmal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngërëmal sëriñ bi, mooy ngërëmal sunu borom bokk subhanahu wa taala. Kon nag sëñ Mbàkke bu amee ci bis bi ngërëmal sëñ bi, Am na ko ci, amee na ci ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amee na ci ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax kon bis yooyu bu ñëwee, la nga cay jiital mooy màggalee ko ci téereb Yàlla bu tedd bi muy alquranul karim, moo ci jiitu, berndeel roo yi ak it adgaar yi, mooy sikkar sa kem kàttan, jàng ay xasaayid, dara jiituwu ko ci. Waaye itam nit ki anamu sikkar yam ma ne te sellal ko te Yàlla rek tax, fàttalikuwaale ci kilifa googu, ñaanal ko. Waaye itam berndeelaale itam yaram yi ci defar ay xéewal jox ko jaami sunu borom yi ñu jëfandikoo ko, yéene ci sunu borom tuyaaba ji ak yëpp mu jotale ci sang bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey. Loolu kon anam yi nga xam ne war nañ ko màggale bis bi, waaye itam waxtaanaale ak yóbbal boo xam ne ñi fi ñëw danañ ko mën a yóbbuloo, loo xam ne kenn ku ne bu ci jàppee benn rek jëfe ko ba déwén mën na cee rawee lu baree bari, mën na cee rawee ñu baree bari ñoo xam ne defuñ na moom. Kon loolu anam yi nga bokk na ci anam yi nga xam ne ku ko màggalee daal mën nga koo màggalee màggal goo xam ne mën naa tegu ci sunna, waaw.
Kon sëñ bi, ñu laaj kon yan kàddu yu mujj rek nga ñuy soññee rek ñu yóbbaloo ko ba déwén, incha Allah.
Waaw, kàddu yi de mooy xanaa ñu gën a yeesalaat pas-pas yi ci digganteeg sunu buntu bu mag bi nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa booleel, ndax nit ki ki ko boole Sëriñ Tuubaa amul genn anam goo xam ne mën naa am lu ëpp loola ci moom, ndax Sëriñ Tuubaa mooy balluwaayu murit yëpp, te moom mii mooy bunt bi ñu boole Sëriñ Tuubaa. Moo tax kon lépp lu ñu am rek Sëriñ Mbàkke Kanni, maanaam bu Sëriñ Tuubaa jàllee rek Sëriñ Mbàkke Kanni lañ jiital suñu lépp. Waaw, ndax moo ñu boole Sëriñ Tuubaa, moom ñoo tax ñuy tudd, te lu ñu nit defal jëme ko ci ñu itam ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ji, moom ñu boole Sëriñ Tuubaa, ci moom la ko Yàlla jaarale. Kon nag loolu nañ gën a daasaat suñ pas-pas ak suñ pësteef suñ diggante ak moom, taxaw kem kattan, taxaw jonn ci mbiram ni as Cheikh Mouhamadou Mountakha naan liggéey bu mu laal suuf, waaye nañ taxaw jonn ba fexe ba liggéeyub Cheikh Mbacke Kanni dara bañ cee laal suuf. Moo xam nisër yi ñu ko nisëral ci dëkk bu tedd bii di Touba Kodialé Bousso, ci jumaa ji ñu ko fi liggéeyal ak daara ji ñu ko fi liggéeyal, poste santé bi nga xam ne moom lañ ko fi liggéeyal, liggéey nañ ko sax ba tàmbal nañ ci faju. Yooyu yëpp rek anam la yooyu nit ki mën na see jàppe, ndax barabu liggéeyukaay, barabu jaamukaay Yàlla, barabu jàngukaay, barabu jaamukaay Yàlla, barabu liggéeyukaay, yooyu moo fi nekk. Tey ñett semb yooyu yëpp lenn lu ci nekk am na fi. Kon nañ taxawaat yoon te gën a daasaat pas-pas ak taxawaay yi ak yëngu yi ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi. Te loolu nag kàddu yooyu la yoo xam ne ñu ngi koy jagleel mboolem ñi nga xam ne tolloo nañu ñun ci zahir, noonu da mën nañu fee jiitu sax ci baatin, waaye tolloo nañu ci zahir ak ñi nga xam ne ci zahir nuru na ñoo leen fi jiitu. Ñooñu daal la ñuy waxal kàddu yi. Waaw, ñu ci des nag jubluwuñu leen a jox ndigal, waaye ay labirante lay doon suñu diggante ak ñoom. Ñu gën a taxawaat yoon daal, gën a yokkaat pësteef bi bu baax a baax, di ñaan it liñ ci yéene sunu borom xam na ko, Yàlla nañu ci dimbale ci barkeb sëriñ bi ba lépp ñu def ko noo xam ne dana kawe suñ jortu, te lépp ñu ànd ko suñ kilifa yu baax yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu amaat mbégte toogaat ci fàttaliku sunu maam ju baax jooju doon Serigne Mbacke Kanni. Ñu toog ak Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Jili Gànnaar, ñu gën koo xam ci Serigne Mamor xam sa diine. Mu nekk borom xam-xam boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xam-xamam, te xam-xam bu rafet, nekk ku laabiri ci xam-xamam. Ñu war a ànd ak moom laaj ko ci ginnaaw buñ ko dalalee ci dëkk bu tedd bii di Kodialé Bousso, ñu laaj ko ci solos fàttaliku mag ñu baax ñooñu noonu ak yan njàngat yañ ci war a leen ci war a mën a amee ak naka lañ ko war a mën a fàttale di ko. Bisimilah sëriñ.
Bismillahi arrahmani arrahim. Qaala taala: wa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin. Wa dakkir in nafaati dikra Fa zakkir innama anta muzakkir. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi nuyu bokk yëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nu nekk ak pàkk bu tedd bi nu nekk, pàkk boo xam ne boroom ngërëmal Yàlla moo fi nekkoon di fi liggéeyal sëriñam ba, ñu Sëriñ Masamba Kanni Bousso, doon fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sanc ko ci ndigalam, waaye di ko fi liggéeyal ci ndigalam. Kon bis la bu tedd, waaye pàkk la bu tedd. Bis bi nag dafa mel ni dafa làmb yetti yëf yoo xam ne lu ci nekk rek jar na taxawal bis, muy fàttaliku ak ñaan ak sant. Fàttaliku nekk waru garu ab jullit. Li tax yonent yi wàcc mooy ngir fàttale. Li tax téere yi wàcc mooy ngir fàttale. Li indi waaraate ak jàngale lépp mooy fàttale. Ndax nit dafa bindoo fàtte. Dañu wax ne sax di ko tax a tudd insaan mooy man ngee fàtte. Wala benn shaa'ir di wax ne: wa ma summiyal insaanu illa li nasiyihi wala al qalbu illa annahu yataqallabu. Dafa mel ni insaan mi ngi jóge ci baatu nisyaan, yi firi fàtte. Moo tax sunu Boroom wax ci Alxuraan ne na nga fàttali saa boo xamee ne boo fàttalee fàttali nga jariñ. Sunu Boroom waxit ne ñi am xel ñooy fàttaliku. Innama yatadakkaru ulul albaab wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Sunu Boroom ne ñi am xel képp ñooy fàttaliku, te ne kenn du fàttaliku lu dul ñi am xel. Ñooñu la sunu Boroom di waxal nag. Fàttaliku nag kon lu mat a fàttaliku da ci am solo, te fàttaliku Sëñ Masamba Kanni Buso, Sëñ Mbàkke Kanni Buso, Sëñ Mbàkke Kanni bokk ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa doon ko liggéeyal. Kon fàttaliku ko mag mu demoon nga xam ne liggéey na Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, liggéey fi liggéey bu rëy bàyyi ko fi, bokk ca ndono yi nga xam ne war nañ ko fàttaliku, man ko caa roye. Ndax fàttaliku waa ju baax lu la jariñ. Fàttaliku mooy fàttaliku wala ay jikkoom, aw doxiinam, baaxam, nga jéem caa jël dara donte benn la nga roy ko ca. Ndax lu baax mënee su ta matale lépp, waaye Sëriñ Tuubaa am na fu muy wax ne boo bëggee jëf lu baax tam jafal, da ngay jël benn baax rek sax ca. Su yàggee da nga dem bay jëf yu baax yëpp te doo ko yëg. Su la bàyyi teye it na nga bàyyi benn tere te sax, bu yàggee da nga bàyyi yëpp te doo ko yëg. Kon benn jikko yëpp bu ñu ko jëlee Sëriñ Mbàkke Kanni roy ko ci moom, daan doy sëkk ci sunu doxin, sunu dundin, sunu digg sunu borom, sunu diggante Sëriñ Tuubaa. Ndax ñoom day ay doomi soxna lañu. Ndax Sëñ Buso bi mii waajuram moo Soxna Jaara bokk lépp ndey ak baay. Soxna Kanni Mbàkke mi ko jurit doomi Aysa Balla moom maam Balla Aysa. Kon génnu maam Maaram fenn, sëtoo ci maam Balla fii, sëtoo ci Ahmadu Soxna Buso fii. Ndax Ahmadu Soxna Buso moo jur maam Asta Waalo, mu jur Sëñ Buso bi. Kon mbokk Sëriñ Tuubaa ci wet yëpp. Waaye de boroom xam-xam itam bu jaar fa doomi soxna baaxoo jaar ba xam lam war a xam lépp, waaye xam-xam baag juddu baag yëpp da ko jël teg ko fee, doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Ak taalibe rek lañ doon dund, mosuñoo doon dara ci seen bopp itam. Sëriñ Tuubaa ko yor, moo ko defal lépp, lépp mi Sëriñ Tuubaa la ko jébbaloon. Tër bi yow ba am ngërëmam, mu del ko kojale bu sow gi, mu sanc ko, doon ko fi liggéeyal. Waaye mu yar ko ci mu doon kuy dund sharia ci biir ak ci bitti. Ba taxoon bi fi Sëñ Afiya Mbàkke bàyyi ko, mi nekkoon ilimaan Njaaréem, ba bañ yónnee ci Sëñ Mbàkke ne ko tànnal na ko nu mën a nekk ci ilimaan, dafa wax ne loolu Mbàkke dana ko man. Kan mu leen tànn mu xam ne moo wuutu Sëñ Afiya ci imaamatu ga fa fay ci Njaaréem.
Kon la tax ñu tànn ko imam, imam lay daje ci moom day bari. Kon jikko yi ñu war a tànn imam yépp daje woon na ci moom, tax ñu tànn ko def ko imam. Kon fàttaliku ko jaamu Yàlla la. Ñaan it nekk ci bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne itam sunu Boroom da ko digle, santaane ko, ndax Yàlla du jeexal dara te lam am doyu ko dara, te ku ko ñaan rek la bëgg, ba ku ko ñaan sax mu mere la. Salaasam waxoon ne addu'a muxul ibada, wax ne addu'a silaaxul mu'min. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne idi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaan dana jariñ ki faatu ba ne ci bàmmeel, dana jariñ ki dund, waaye dana jur ay yool ci kiy ñaan ñaan gi. Kon bu doon bis dañ ko tax ngeen ñaan kepp, ñaan kepp mu doy ko. Waaye sant mooy dañ koy sant, di ko sant, di ko santal Sëriñ Tuubaa. Bisub santal Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Kanni Sëriñ Tuubaa la. Te santit bokk ci jaamu Yàlla yi, ba sunu Boroom saa bu tuddee cant bu indi safaan ba kufr la indi. La in shakartum la azidanakum, waaye wala in kafartum fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Ana saa su nekk rek baatu kufr lay indi buy indi safaanu cant. Moo tax ma ne kon ñett la yoo xam ne buñ ci beroon moom képp dana doy taxaw bis te jaamu Yàlla gu mag a mag la. Wa inda dhikri salihin tanzilu rahma. Borom xam-xam yaa ko wax, dañuy wax ne xadis la, waaye bu dul xadis it itam teew nu wax la ju tungoom maanaa. Mooy fàttaliku gaa yu baax yi ndax ya wàcc yërmande sun borom. Ndax buñ leen fàttalikoo, lañ fàttaliko ci lu baax ci ñoom, ñu roy ko ca, loolu ci mooy wàcc yërmande sun borom. Kon fàttaliku leen ak fàttali leen, loolu lay jariñ. Mooy waxtaane leen, xam ne ñoom kat fii lañ nekkoon, fii lañ tegoon seen tànk. Ndax doomu aadama moom ku néew ay rëdd la. Doomu aadama ku néew ay rëdd la, ñeent rëdd rek la am. Fii la gane àdduna, fii la nekkoon, lii la doon def, fii lañ ko rob. Jeex na. La am solo nag kon fii la juddoo amul solo, ci lii la nekkoon mooy li am solo. Waaye fii la nekkoon, waaye ci lii la nekkoon. Lam nekkoon nag loolee mooy la nit ki lam nekk moo ko jural ak texe, moo ko jural ak texe di. Moo tax jëfi àdduna, àdduna moom a jaar barab la bu ñuy jaar, man a ab tool la. Àllaaxira mooy kër ga. Waaye kër nag boo fa bëggee nekk, faaw nga fàggu loo fa nekkee. La nga fay nekk ni ca tool yi nga koy fàggoo. Kon fii la ñuy fàggoo luy tax buñ demee ca kër ga mën fa nekk, muy ëllëg. Ñoom nag xamoon nañ loolu, Sëriñ Tuubaa yar leen ca, toqi leen ca, ba xamuñ lu may loola. Ñoom xamuñ lu dul lu baax, lu baax dong lañ xam. Moom dong it lañ am nag. Lu baax dong lañ xam, lu baax dong it lañ am. Te ñañ jurit yar nañ leen ca loola, ba ñoom it loolu rek lañu xam. Àdduna toll na foo xam ne yàqu-yàqu yi bari na, yàqu goo xam yar bu baax yombatut, ndax li ci dugg bari na, yëf yi jaxasoo na. Waaye nag kon day mel ni benn occasion lañ dese, mooy fàttaliku nag mag ñi, xool seen jikko yi, jëm caaroy, mooy won ko ndaw ñi, wala leen ay référence, ndax ay référence moom manqué wuñu ko, waaye ndax nag ña ngi cay référé wu mooy li jafe. Waaw, bu ñu leen di fàttaliku nag, di leen waxtaan, di leen xemeem loo njaboot gi, ñu xam ne turaas la boo xam ne ñoo ko dañ ko war a sàmm. Mooy ñoom jëfoon nañ ba fi ñu war a yem ñu teg ko fa, yow da ngay war a fexe ba fañ ko yemale nga jëmale ko ca kanam. Soo ko mën di jëmale ca kanam, nga sàmm ko it ba dara du ko ruur bokk. Kon loolu mooy ndono li nga xam ne moom lañ nu bàyyil, ñu war koo sàmm. Ñoom jaamu Yàlla, liggéey rek lañ xamoon. Ne ko Sëriñ Mbàkke bu soo waxe woon ca ba muy tontu gaayale ne ñoom dañ xamuñ lu may jàng seen alliwa, julli ci seen jàkka ak bay seeni tool. Laa ya'rifuuna siwaa xisaari masjidihim aw darsa alwaahim, nu ko daane wal xasbi bil jaradi. Lañ xam daal mooy jàng seen alliwa, julli ci seen jàkka ak bay seeni tool. Loolaa indi pàkk bi itam mu doon àll bu sori, ndax Tuuba màggin wee gaaw rek.
Waaye 78 rek, 78 rek maa ngi koy fàttaliku, booba Touba kër Sëñ Njaay Gédé la yemoon. Kër Sëñ Njaay Gédé moo mujjoon ci Touba. Kan digg ma kër Sëñ Omar Bousso ay tool la woon, digg kër Sëñ Omar ak pencu Sëñ Mbàkke mi ay tool la woon. Kon fu sori la woon boobu joo jamono. Waaye nag li ko fi indi woon nag mooy liggéey rek, ndax jaam Yàlla ak liggéey ñoom ñaar ñoo ànd, te Sëñ Tuubaa ñam yar ñëpp ca la leen yar. Lañ doon liggéey dañ ko jaam Yàlla, ndax lu ñu liggéey dañ ko joxe addi Sëñ Tuubaa. Ku soxla ndimbali ba ñëw ñu dimbali la. Kon nag loolu la ñu xam ne loolu du fi jóg mukk, ak lu jamono soppi ko soppi ko soppi ko, loo yàqu-yàqu yu bari bari bari, loolu rek fi nekk nag. Kon loolu ca lañ leen mën a donnu, roy leen ca, tax sunu dund man cee def sunu dund tey, def ci sunu dund ëllëg. Kon fàttali ko leen roog leen lay jariñ. Yàlla ñu ñaan Yàlla ko sunu borom fayal, te njabootam gi fi nekk sunu borom gën leen a teg loxo, sàmm leen, dëgëral leen, ba leen seen waajur bàyyee woon di ndonal lu jóge ci Sëñ Tuubaa, Yàlla jàpp leen bañ gën ko mën a sàmm ba bàyyi ko ci loxo gone yi, loxo yi gone itam bañ a réer ci seen loxo, ñu sàmm ko ba fi ñu ko jëm ñu àggale ko foofu ak seen Xaadim. Asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñuy nuyu ñëpp, kenn ku ne saw tur ak saw sant, di siyaare ñëpp. Siyaar bi nag ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, di koy siyaare, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te defal ko njabootu maam borom Touba gépp. Ginnaaw loolu it ñuy siyaare suñu baay, suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Baay Fallu Buso, di xalifa sëñ Masamba Kanni, di xalifa sëñ Mbàkke Kanni, di kilifa bis bi. Tey jii nag ñu ñëwoon ci bisub Sëriñ Mbàkke Kanni, ñu koy amale fii ci Daaru Xaddim, di ko fi taxawal at mu jot. Baay Fallu nag moo fi nekkal sëriñ bi, jiite bis bi, ànd ko njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni yëpp. Ñu koy fàttaliku moom kilifa gu tedd gu baax gu ba di mbokkum Sëriñ Tuubaa, di taalibeem, liggéeyal ko tamit ba làq ngërëmam. Yàlla dogalit mu bàyyi ko fi, ñu koy fàttaliku, njabootam ku tedd gi àndandoo ñoom ñëpp di koy fàttaliku, di koy ñaanal tawféexi sunu borom ak ngërëmi Sëriñ Tuubaa gën a dolli ko ci moom. Tey nag ñun ñu ñëwoon, ñun mbokk yi nga xam ne si ñooy njabootu Sëriñ Sam Ndulo, ñëwoon ci bis bi, ñëw fekk ci Sëriñ Sidi Moxtaar Bousso mi di doomi Sëriñ Fallu Bousso, moom it di sunu mbokkum deret, di sunu xarit, ndax li ñu boole dafa bari. Baye Fallou rek léegi bi ma siyaaree mi ngi ma koy leeral diggante Sëriñ Sam ak kër gi. Ba may leeral sax waajuru Sëriñ Sam, Sëriñ Mor Faati mi nga xam ne mooy waajuram, mooy maam moo ko joxoon waajuru Sëriñ Sam. Sëriñ Sam it soxnaam su njëkk di doomi Sëriñ Mor Faati. Kon loolu day wane ne kër Sëriñ Sam moom génnut fii, léppam fii la. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, dañ ko xamee noonu. Ñuy si nag di sunu lépp, di sunu xarit, di sunu soppe, di jàmbaari lool, di tànneef ci askan wi mu bokk, muy askanu Mbàkke Musoobe, nga xam ne ndonoom rek ci lañ xam ci moom. Te ba ñuy ndaw ba fii ñuy wax yow, jàng ak jàngale nekk ci li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa digle, muy yoonu ba nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Kon loolu mooy li ñu xam ci Sëriñ Sidi. Ñu ñaan suñu borom mu yàgg koo taxawee, ñu yàgg ko fi fekk ànd ak moom ak mbokki caaxo yi nga xam ne ci ñooy ay mbokki néeg waajuram bu jigéen. Ñëpp ñëw nañ, sëñ bay kàjjee ngi nii, ay ndijaayam a ngi fi, ñëpp a ngi fi, kenn desut. Waa Mérina Caaxo bokk yëpp a ngi fi. Waaw, kon loolu taxawaayu Sëriñ Sidi bu rafet moo waral loolu am, ndax daa xeebut kenn. Man mii li may doye di doye di, lépp lu xew ci man sama kër moo fay njëkk, moo fay mujj, boole kook taraanga yu yaatu. Te noonu muy doxe ci man yi noonu lay doxe ci ñëpp.
Kon loolu ni ma ko seeree noonu la ko ñëpp mën a seeree. Waaw, suba ba léegi, démb ba léegi sax laay wax, bokk yëpp a ngi ñëw, ndax koo gis rek da ngay defee ne Sëñ Sidi moom rek la xam, moom rek la jaxasoo. Waaw, ndax ni mu la def la. Waaw, sëñ naay dégg na ñi sama genn góor di may nettali koo xam daa jaxasoo Sëñ Sidi Sëñ Abdou Lahad, mu ne danaan xamuma li ma bokk nit ki, ni ma nit ki def rek laa xam. Kon loolu moom ni mu def bokkam rek la ko bokkam yëpp def. Daa yëg ñëpp, safoo ñëpp, faale ñëpp, xeebut kenn. Waaye nekk loo sori sori da nga ko gis, loo jege jege yàgg ki sori rek a yem ci moom. Ni mu lay bàyyi xel ni lay bàyyi xel ko baax. Kon nag loolu ñu ngi koy ñaanal ci barke maam Sëñ Tuubaa ak Sëñ Musoobe, suñu borom yàggal taxawaay booba muy lu sax dàkk ba àjjana. Bis bi it nii mu ci gunge waajuram, ànd koog moom, am ci taxawaay bu yaatu, indi daaray alxuraan yi ak taraanga yi am ci bis bi yëpp, macha Allah, mu def ci kem kattanam. Loolu mu ngi ñaan suñu borom kattanal ko ba mu yàgg koo def. Waaw, mu ngërëmal kilifa gi la, ndax sant na ko ba tey ci loo xam ne seere nañ ko, muy Baye Fallou muy waajuram. Te ngërëmal waajur nag kenn ku ne xam ne ni ci la lépp ne. Waaw, kon nag ni koy waajuram seereel te bokk yëpp seereel ko, loolu yàlla na sax ci moom ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax damay dégg Sëñ Muntaxa ndeysaan di am benn bis muy nettali ba ne daa am ku mas a fekk ci wetu Sëñ Basiru di am ay baax baax yu muy wax ci moom. Nee na bi mu waxee ba daane, Sëñ Basiru ne ko li waa ji wax de, bu nekkee ci yow na nga fexe mu sax, bu nekku ci yow na nga fexe mu nekk ci. Waaye Sëñ Sidi ñun moom li ñu seere ci moom xam nañ ne mi ngi ci moom. Kon nag dañuy ñaan loolu sax ci moom bu baax a baax, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant ñëpp, di siyaare képp koo xam ne teew na ci bis bi, di siyaare mbokki Mbirina Caaxo yi, bàyyiwuñu kenn, di siyaare Baye Modou Sakho ak njabootam gépp, ñoom sëñ Baara ak sëñ Jiile ak ñëpp a ngi fi, ak sëñ Modou ak njaboot ki soxna yi, ku lim day jum, ñëpp a ngi fi teew teewaay bu rafet ànd ak sëñ Sidi bis bi. Kon ñoom ñëpp it ñoo ngi leen di waxaaleel, di jot li seen i cant ak seen i ngërëm, di ñaan sëñ Sidi yàgg ànd ak ñun bis bi ci barke Sëñ Tuubaa, Sëriñ Massamba Kanni ak maam sëñ Mbàkke Kanni, Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima, barke Cheikh Khadim. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Aleykum salaam.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.